Natu BGTV, maa ngi leen di nuyu, di leen wax nag seen sista Ami Niang ngeen amaat nii. Macha Allah, tubaafakal la, nee naa leen fu ne laay dem. Tey nag dama ñëw seet si naan fii si zone de captage mii nag, borom mbetteel Adama Fall, ah xale bi nga xamante ni nee naa ko lu mu tourné bu baaxul, lu mu joué bu baaxul. Ah macha Allah, tey moom laa ñëw seet si mi borom mbetteel. Adama, ziar naa la.
Amina, ñu delloo ziar et puis di leen bëggee, ah yéen waa Bour Gueweul TV.
Macha Allah, Ada, soo nuyoo suñu mbokk internet yi ba pare, dañ lay wax rek tuuti nga présenté wu, wax ñu tuuti sa jaar-jaar pour ñi nga xamante ne ñoo ngi lay seetaan te xamuñu Adama Fall.
Bon, maa ngi tudd Adama Fall, acteur si série Mbetteel. Bon, Adama Fall daal nii benn taalibe quoi, waaw.
Mais Adama, jékki-jékki woo rek joué, am nga foo jaar, jàng nga, def nga, am nga fi yu bëri loo jaar, def nga métier et tout, wala da nga, wala yow da nga judd da commencé jouer théâtre?
Non, théâtre li ma si dugal, dama bokkoon si benn label, sama benn copain ma koy nuyu de passage, Bachir Kane, Déclic Média. Ñu ñoo ñëkk a produire boy yi Thiès yi, ñoom ma ñuq ak ñooñu Meles. Xam nga seetaan série Meles, ñoo ko produire, man, Bachir ak Jim, comprendre nga? Waaw, loolu après ci lan def ay kër gi ak koor gi ak ay Diop Fall ñooñu. Sama première séquence si théâtre loolu la sax. Waaw, si benn kooru Diop Fall, maa si nekkoon di jaayu Diop Fall quoi, jógee Thiamène di ko ñaan si di jabar quoi. Loolu mu njëkk a dugal si théâtre, mais avant loolu jaar naa ci lu bëri. Man def naa mécanique 11 ans, naa mécanique 11 ans. Milieu showbiz daal yàgg naa si daal, mais xëy na Yàlla dafa di soog a tudd pour nit ñi xam ma quoi, mais yàgg naa si.
Ada, lan moo la inspiré ba nga joué? Mënoon nga continuer nekk ci maison production bi, mais lan la, ñoom dañu manqué woon élément nga jékki-jékki joué, wala lan moo la inspiré pour nga nekk acteur?
Non, c'est que jour boobu li ma lay wax, sama première séquence, dañu nekk di tourner weeru koor. Léegi si biir kii bi, si biir affaire bi, ñu indi benn waay boo xamante ni moom waroon a tourner li nga xamante ni moom partie boobu moom laa fa def. Waa ji bëgg a sonal gars yi, xam nga caméra dafa yéeme te boo ko xamul xam bu la caméra yi tiimee te nga fàtte sax noo tudd. Noonu la demee quoi. Léegi affaire bi nar leen poser problème. Bas, suñ caméraman bi, moo koy nuyu aussi de passage, Bas moo ñëw yee si ma quoi. Boobu maa ngi ne tëdd si jàppanteeg nelaw, mu ñëw yee ma ne ma kaa ñu dimbali ñu fii. Ma ñëw dóor ko fot fot. Mais li ma si dugal carrément, Mbetteel, dafa am chargé de production bi, Mansour, suma rakk la, suma xarit la aussi, ma koy nuyu. Mansour moom moo ma njëkk a proposé projet bi quoi. Booba Mbetteel génnagul, mi ngi en cours. Léegi am benn suñ réalisateur, Badou Ndiaye, moom mooy jëkkëru Mamita. Badou Ndiaye moom mosoon nañ gisee, dañ doon tasante foofu noonu jëppal kër ñoom Mansour. Après bi ma gisee, léegi ñu soxla nit, maanaam ku rôle bi ma si joué nii, waaw, ku ko mun def. Après Badou Ndiaye moo ni Mansour na man dinaa mun def loolu. Ci lan ma wooyu, loolu moo mu dugal si Mbetteel.
Ada, ma ñëw foofu si série Mbetteel. Ada, Mbetteel, rôle bi ñu ci joué daf da nga si strict. Ada, ah di jaay booy Dakar, di incarné. Ada, rôle bi nga joué noonu ba pare di encaissé sax xaalis bi, ah ba pare bu ma xaar leena, ah bus ko ne li rôle bi ñu ci joué lan la? Yow, ñoom dañu xool ni xam ne Ada war na mën a joué, wala danga ko dund, wala da nga gis ku ko dund, wala Ada noonu la mel?
Non, Ada melul noonu nag, mais li si bëri noonu laa mel quoi, man. Voilà, c'est ça. So boo ma xamul sax tam nga ni kii dafa bon. Man noonu laa mel quoi. Man nii lii laa xam quoi, nii laa xam. Mais xam nga kii yu njëkk ya ak léegi bokkul quoi. Buur xam na li may wax. Waaw, comprendre nga? Xam nga bu njëkk da ngay nekk si benn kii di répéter répéter pour def rek benn long métrage, nga répéter 8 mois pour def loolu kese, te kii tollootul foofu léegi. Léegi série léegi dañ lay xool Lay casting, xool ni lii nii di nga ko war a mun def, ñu ñëw def la te et puis ñun ñu ñuy tourner presque, est-ce que du ñun rek ñoo koy tourner ci Sénégal? Parce que ñu bëri dañ lay bindal sa texte, jox la ko bien avant ngay nekk di lire. Ñun duñ doxee noonu. Caméra yi day tàkk, ñëpp tegu, ñu jox la sa texte, nga dóor mu jàll. Te et puis Mbetteel nekk na lu nga xamante ni rôle buñ la jox, boo ko musul dund, gis nga ko dundoo, loolu tax du jafe si yow quoi. Mais melu ma noonu de, ay tiriyan ak yooyu noonu, melu ma noonu de.
Ah, xam naa daal sonaloon nga Leena si théâtre bi vraiment, mu jël xolam bi jox la, bëgg la, ah, nga koy santaaj di def lu la neex, di encaisser, si teg Leena ay dil. Aada, loolu moom dama ne est-ce que Aada mel noonu? Mais macha Allah, comme ni ma ko waxee, am na différence parce que comme ñu ne Cheikh Tidiane Diop moom dana naan xool ni nga mel, mu jox la rôle bi nga joué. Kon boo nee am na différence rek, am na différence par rapport ak troupe Daaray Kocc.
C'est am différence ba parce que xam nga léegi technologie bi dafa gën a avancé, affaire yi gën a yokk quoi, du yem quoi. Mais ba tey nag ñooñu kenn mun leen dab, Yàlla xam na ko, kenn mun leen dab waaw ci suuf, parce que dañ ko defoon seen dund quoi. Xam te loo boole ci sa dund rek, xam mënul yam ak li nga xamante ni da ngay xam sunu sama genre yi nga xamante ni xam na ni dóor fët fët rek, après fàtte loolu dem quoi, mënul yam. Mais ñooñ dañ ko defoon ci seen, voilà, ci seen deret la nekkoon quoi.
Macha Allah. Ada, milieu artiste bi, milieu showbiz bi métti na. Léeg-léeg sax dañuy gis ne xale jigéen ñi bu ñu bëggee am buzz wala ñu bëgg feeñ, foog ñu ñëw jouer théâtre. Mais nag dafa am chantage. Moom la moo tax ma lay laaj, est-ce que chantage bi am ci jigéen ñi am na ci góor ñi? Parce que diñ si jànkonteeg lu ne, dina am ay promotion canapé pour nga am buzz rek. Aada, di nga jaar su lu ne. Est-ce que tam de ton côté am na côté góor ak Aada nu mu jantalee nii nekk coof?
Mais loolu mënul ñàkk, mënul ñàkk. Loolu loo gis la, du ci métier bii rek de.
Kon yow jot nga ko dund wala?
Ah bien sûr, da ngay gis lu nekk. Xam nga télé dafa graaw, télé dafa yéeme, parce que su la fekkee ci 10 da lay yóbbu ci 100. Noonu la demee quoi, noonu la demee. Ci kaw loolu nag lu nekk di nga ko gis.
Mais wax ñu Aada.
Mais yow yaay xam li nga bëgg, xam ki nga doon. Nekk góor tamit treewul, nekk góor tamit treewul ngay bazarder sa bopp. Ah, nit da nga waroo dunduloo santirul quoi. Waaw.
Mais est-ce que mën nga ma ci wax tuuti, konte ne la mos nga ci dund, pour ñu ñuy seetaan? Xam nga Aada, man xale bu sob bi moo la seesi tey, dama bëgg fii lépp leer rek.
Naa yaa ngi indi problème de. Non, mës a dund comme lan?
Waa chantage bi nii mos nga ko dund?
Mais man dépassé naa fu may chantage, non.
Mais sa jaar-jaar booy doog a commencé, den la pour nga defal nii, def ma lii, am ku la ci sonal, am ku la visé, ndax Aada xam naa ne yow bàyyiwuñu la nii rek nga toog nii di xoolee.
Non, mën nu ma bàyyi nii quoi, mais man nag mën naa bàyyi nii sama bopp de. Am na lu nga xamante ni moom mooy loolu quoi. Xam nga jigéen ak góor bokkuñu, jigéen ak góor bokkuñu quoi. Mais ci côté jigéen, pour ñu chantage la mooy gën a yomb, parce que comme li nga wax léegi, xale yi de dañu bëgg a génn feeñ ba loo leen teg dañ koy nangu.
Sama genre gi.
Voilà, loo leen teg dañ koy nangu. Te gis nga diwa ngi nee di dem, Yàlla moo koy def si nit. Waaw, nit mën nga, nit def na fi lu ne pour ñu xam la te kenn xamu la. Nit génn benn kii bu ndaw rek ñu ni diwa ngi ne, loolu Yàlla moo koy def si nit ki quoi. Kon jarul, parce que li nga ñàkk fayda ba jot ci, boo amoon fulla sax mu ñëw. Laay li nga war a doon ak ki nga war a doon, Yàlla bind na ko boo pare. Kon jarul ngay def loo xamante ni ëllëg da nga koy regretter daal. Loolu laa leen di conseiller: lu la Yàlla boolee kenn mënu la ci génne, waaw.
Macha Allah Ada, kon foofu dañ fay jàll, mu posé la nag, ñu ñëw ci nga xamante ne mooy actualité, ñu ñëw ci nga xamante ne moo yëngal Sénégal, moo ub ñëpp suñu bopp, mi coronavirus, mi maladie bi. Ban rôle yéen en tant que artiste, tax yéen gisaguñu ngeen en tant que porteur de voix, gisaguñu ngeen jouer wala ngeen sensibiliser nit ñi, wala yéen da ngeen xaar pour nit ñi fay leen pour ngeen mën a génn? Parce que feebar bi doy na waar, ku ne ngi ñaan.
Non, fay Yàlla tere, loolu du wàllu jullit. Non, xam lan moo tax?
Way nañu ñëpp, way nañ, mais yéen gisaguñu.
Si xam lan moo tax? Ñun majeure partie bi yëpp Dakar lañ dëkk te Thiès la ñuy tourné. Équipe technique beeg ñépp Dakar lañ dëkk. Amoon nañ yéene nag quoi def ci loo xamante ni dinañ mën a yee askan bi yëpp quoi. Comprendre nga? Mais Yàlla dogalu ko.
Parce que gis nga li xew léegi, pour nga génn sax problème la. Ñun ñu ngi nii dañuy bëgg a dem suñu parents yi, bëgg a génn rek la ci say kii, mais doo ko mën. Comprendre nga? Loolu donc moo tax, mais mi ngi woon suñu xel bu baax a baax, parce que nit ki ci li ngay liggéey ci ngay mën a xam yu bëree bëri ci nga koy mën a ko Noonu la demee.
Gisuñu ci taxawaay bi. Bu ci war par rapport ak artistes yi ak ñeneen ñi nga xamante ni ñi ñoo leen di gis. Mais gisuñu benn yoon ñu joué théâtre jóg wax. Moo tax ma la laaj, ndax da ngeen di fayeku wala?
Non, fayeeku, Yàlla tere, la Yàlla tere.
Wala da ngeen xaar ku leen produire wala?
Man Non, ñun amuñu problème boobu. Mooy li ma la wax nii rek, li ma la wax nii rek. Mais bu man tey ni suñ ma woowoon si wàll boobu noonu, wallaahi si man maay jëlal sama bopp sax, kenn du ma transport sa doom ko jox. Mun naa ñëw jouer si.
Maladie bi, ban message ngay lancé ak ñaan yi Ada? Parce que instant yi moom, waxuma la Sénégal mais àdduna yëpp a jaxasoo.
C'est vrai, c'est ça, xam nga.
Ban message ngay lancé pour ñi lay seetaan, puisque yéen mënu leen jouer, nga lancé benn message ñi lay seetaan en tant que porteur de voix ak artiste?
Waaw, di leen wax rek ñu topp kii quoi, nu mu tuddati, topp sunu kilifa yi li nu digal quoi, di raxasu ba set, xam nga, di éviter di dajaloo bi, xam nga, et puis toog sunu kër yi quoi. Waaw, et puis ñaan, yokku ñaan yi, parce que Yàlla buur bu baax la. Waaw, lii nii du tey la fi mës a am. Xëy na nag dafa mag ñu bëri quoi, mais du tey la fi mës a am. Suñu jiitu na suñu judd, depuis yonent yi la woon. Mais Yàlla moom lu mu def rek dafa gën. Voilà, ñu gën a yokk ñaan yi, xam nga, def li ñu digal, et puis Yàlla mën na ci def sutura. Yàlla buur bu baax la.
Ada, après Mbetteel, am nga yeneen projet yoo xamante ni yaa ngi ci, wala yow da nga viser rek si Mbetteel, wala yeneen ñuy jouer série yi? Est-ce que bu ñu wooyee tey soxla Adama Fall, yow di nga dem, comme genre Pod et Marichou, comme Maîtresse d'un homme marié? Parce que am na ñoo xam.